Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ni ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mardi 30 août 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la bu wér, Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Libération daal di ñëw ak ñun ci xëtam gu njëkk, mu daal di dem ba ci diwaanu Kalifuru, ci place malade yi, maanaam fi ñu war a dugal malade yi ci ambulance yi, lañu fekk 125 kilogrammes chanvre indien, maanaam yàmbaa ju takko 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 ci place malade yi.
Noonu la demee, mu nekk ab benn ambulance ba nga xamante ni centre de santé bu Colobane moo ko moom, Colobane bu Dakar bii nii. Vers 5 heures du matin nag dafa doon jàll, teg sirène bi muy def alarme, di romb gendarme yi ngir mën a rek tromper seen vigilance, alors que ñoom seen xel ñaawoon na. Bañ ko arrêté nag la ñu gis ni malade nekku fa, mais plutôt 125 kilogrammes de chanvre indien. Omar, sans oublier que ni nag ci plage yu Bargny bi yoon tegoon na fa loxo lu toll ci 200 autres kilos yoo xamante ni daanaka rek ci fajar gi lañ ko jàppoon.
Amina Ndiaye, kon li am na loxo borom doole bu ci nekk, parce que nag oto bi nga xamante ne nii oto, mën nañu ne oto état la wala ñu ne oto quartier la, parce que hôpitalu quartier la, hôpital bu Colobane fii ci Ndakaaru, ñu génnee seen ambulance, au lieu que mu yeb malade, mu yeb ay yamba. War naa am benn enquête ak benn procédure boo xamante ne dinañ ci topp pour gën a mën a ñoŋal li nga xamante ne ni moom mooy liggéey bi. Ci diwaanu Tivaouane Peulh, le journal bu Libération tamit daal di des ab kawteef goo xamante ni xew na fa ci xale bu ndaw.
Ca diwaan Tivaouane Peulh la daal di xewee. Benn waay bu wuyootu turu Boubacar Diallo la ñu fekk am flagrant délit, mu naroon a violé ab benn jeune fille bu toll ci 10 at, mu toll ci 6 at boo ko, maanaam 6 ans. Ñu ko fa bett du ñenn ñu dul ay ouvrier yu doon liggéey ci benn bâtiment bu nekkoon en construction. Fekkoon nañ ko nag mu futti xale bi ba mu set, moom tamit commencé woon na di génne awraam. Ñu bett ko flagrant délit nag, daal di sauver xale bi laataa nag mbir moomee di am. Nee nañu xale bi àndoon na ak ñaari xaritam, mais ku ci nekk si ñoom dalaa jox 100 francs rek ngir nga daal di dem sa yoon. Xale ba ànd ak moom daal di dugg, mu daal di jël xale ba sax la ñuy wax, dugg ak moom ci bâtiment bi. Waaye ba ko yoon tegee loxo daal, dafa yëg ni moom Cheikh Boubacar Diallo dafa dugg ci bâtiment bi du tuur ndox, gone ga moom moo ko fa topp. Looloo waral nag ñi daal di def confusion liñ ko fekk mu daal di génne li nga xamante ni moom moo di awraam, waaye génnewu ko ci ndax yoon wi ñu koy toppee li nga xamante ni moom moo di viol sur mineur de moins de 13 ans, pédophilie, corruption de mineur ak détournement de mineur.
Ah, yaakaar naa ne nag am na solo, Amina Ndiaye. Trafic de faux CMC, am na benn mafia boo xamante ne ni nag jàpp nañu leen ci diwaanu Koungheul, mooy ñi nga xamante ne dañuy jël moto yi, changé CMC bi, def ci njuuj njaaj ba mun koo utiliser wala mun koo jaayaat.
Mafia bi am na ay at ba ñu dalee defar li nga xamante ni moom moo di ay faux CMC, maanaam daal moto yi nga xamante ni bu ñuy romb ci tali bi dañuy faral di leen arrêté lu bari bari, di leen laaj li nga xamante ni moom moo di seen CMC. Benn mafia bu taxawaloon li nga xamante ni rek même moo di seen bureau di jaay CMC bi 20 000 francs CFA, ku ñëw ñu jaay la ko moto bu ñëw ñu jaay la ko. Yéex nañ leen a xam nag, mais actuellement ni ñuy wax ak yéen ni yoon teg na leen loxo.
Yoon teg na leen loxo, waaye kon nag yaakaar naa ni yoon mi ngi def liggéeyam ci wàllu boobu noonu. Journal bu Vox Populi daal di ñëw ak ñun, desandi ak ñun itamit ci ndigal li nga xamante ne nii jib na. Ginnaaw démb moo nekkoon première bés ci safar, tey mooy ñaareelu bés bi. Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim am na ay ndigle ak ay tegtal yoo xamante ne nii jib na jëm ci taalibe yi.
Lépp ci màggalu Tuuba bi, waaye tamit ci weer bi nga xamante ni dafa bari yoonu murit liñ ci daal di programme, daanaka bari na daj yoo xamante ni ci la ñuy jàpp ñaari ràkk ya ca Ndar ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci la war a am. Xalif général des mourides moom mi nga xamante ni moo jiite képp koo xamante ni axlu murit nga ci àdduna wër nga këpp, yëkkati na ci ay kàddoom comme ni muy faral di ko defee, di joxe ay dicté ak ay tegtal. La mu joxe nag mooy que ni képp ku dëkk biir Touba, jàppal ni Serigne Touba nga fa représenté ci li nga xamante ni moom moo di événement bi. Te képp ku sol sa dàll ñëw ba biir Touba ngir fekke ji màggal gi tamit, jàppal ni Serigne Touba nga ñëw di wut si. Ku génn si ñaar yooyu nag, nekkoo ci li nga xamante ni moom moo di màggal gi, nekkoo ci lu neex Yàlla, nekkoo ci lu neex Serigne Touba, te doo ci jëlee lu dul malédiction, maanaam daal ñombe.
Ah, kon nag nañu ci taxaw te nekk ci, parce que nag nekk ci daa gën ñàkk cee nekk. Diggante France ak Sénégal li ci xew dëggantaan yaay, Vox Populi ñëwaat na ci, parce que nag moom da ciy baax sax nag lii di gën a leer.
Diggante France ak Sénégal, li ñuy waxtaanee mooy que ni bu ñu fi jàppee prisonnier Sénégal, prisonnier boo xamante ne ab français la, bu ñu ko doon wër, ñu daal di koy extrader yóbbu ko France. Bu ñu jàppee tamit France sénégalais boo xamante ne dañ ko doon wër, ñu daal di koy extrader indi ko ci réew mi. Ginnaaw ba ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo di accord bi depuis septembre 2021, démb nag yóbbu nañ ko ci li nga xamante ni rek moom moo di seen assemblée ngir gën a mën a confirmer boobee convention. Convention bi nag dafa am loo xamante ni dañ ko ciy tënkee mbir mi, naka lay demee, naka la ñuy def ba extrader ak yan restriction moom moo am ci boobee contrat, ci la journal bi daal di ñëw.
Leneen li nga xamante ni tamit journal bi des na ci mooy installation de la 14e législature, waa Benno Bokk Yaakaar ak seen ay député, ndax yaakaar naa ni fi mu toll nii mën nañu ne majorité bi moom ñoom ñoo ko gagné.
Loolu la ñu wax, nee nañu daal li nekk objectifu Mor Ngom ak képp koo xamante ni bokk nga ci Benno Bokk Yaakaar rek mooy ñu daal di fondé benn groupe boo xamante ni ci yar teggin lañ koy teg, waaye tamit ñu am volonté accompagner li nga xamante ni moom moo di gouvernement bi ci mission.
Kon nag yaakaar naa ne Amina nañu ci dem. Comme noonu la demee, comme ni ñu ko bindee nii nga waxee ko noonu, riz jaune bi moom moo fi des stock bu baree baree bari, mu war a nekk nag menace ci dundinu sénégalais.
Ceeb bi nga xamante ne dañuy saytu nu couleur bi dafa am différence lool ak beneen ceeb bi nga xamante ni day weex tàll. Ceeb bi nag boo ko nee jàkk dafay jaune ndax gomme bu bari bi nga xamante ni moom moo ci nekk. Looloo waral lekk ñu daan ne am na menace bu rëy ci li nga xamante ni moom moo di plat yi ñuy faral di togg, lu ci mel ni ceebu jën, lu ci mel ni ñànkatang yi ñuy def ak yeneen ak yeneen. Te am nañ ci stock boo xamante ni mën na dem 2 ba jàpp 3 weer ci suñu kanam. Maanaam daal kuy jënd rek boo moytuwul ci marché bi moom nga fi fekk.
Ku ci bëgg a jàmm na nga dem ci consommer local bi, ñu xool nu ñu koy defaree. Interview bu yaatoo yaatu sekk na ko ak ki nga xamante ne nii moom mooy le ministre de l'eau et de l'assainissement, muy Serigne Mbaye Thiam. Yëkkati na ci ay leeral, xool naka la ñuy gën a ñoŋalee réew mi ak naka la ñuy gën a ñoŋalee moom ci côté bi mu nekk.
Moom mi ñu dénk wàllum ndox mi ak wàllum li nga xamante ni rek moom moo di assainissement bi, Serigne Mbaye Thiam, journal L'Observateur daal dina koy dalal lu yaatoo yaatu, daal di koy plongé nag ci li nga xamante ni moom moo di wàllum ndox mi nekk ci réewum Sénégal, soit débordement wu fleuve yi ñuy waxtaanee jamono ji ci fleuve Sénégal, fleuve Gambie yeek yeneen ak yeneen, waaye tamit inondation yu méttee métti yi am ci région de Dakar ak li ko wër. Umpalewu leen ni nawet bi moom dafa ñëw indaale ndox bu bari, ndox bi bari ay dégâts yu mu def. Ba tey am na yenn ci quartier yoo xamante ni seen borom mënatuñoo am accès seen biir kër tellement que seen biir kër yi dafa inondé, ak problème bi am ca diwaanu Touba. Touba tamit ñoo ngi jooy inondation, noppeeguñu, te màggal gi daanaka 2 semaines dong moom moo ci desati incha Allah. Milliards yu bari yiñ ci investir, anamu, fan la dugg, fan lañ ko dugal? Loolu la ci journal bi doon laajte ak Serigne Mbaye Thiam.
Teranga Sénégal la su L'Observateur daal di des histoire boo xamante ni histoire bu daw yaram la. Mariama Badiane mi gagné kër gi bi waa TFM gagné, bi waa TFM tegoon du moins, mooy yëkkati ay révélation yu daw yaram di ko jëmale ci li nga xamante ne mooy ci journal bi.
Jeu concours yi bari na, des fois mu doon oto, des fois mu doon kër, des fois mu doon leneen ak leneen, waaye cette fois ci nag kii nii di Mariama Badji moom daa kër la daal di gagné ko caabi ba noppi. Ginnaaw loolee nag ci la daal di def rek benn témoignage ci li mu jotu dund ndax wàllum location, ndax nee na moom ak yaayam yóbbu nañ leen ba ci kanamu juge, yóbbu nañ leen ba tribunal di leen atte ndax ay arriérés de location. Loolu yëpp lu ko waral mooy amuñu woon kër, amuñu woon suuf. Tey bu ko gañee nag day daal di sant Yàlla.
Sant Yàlla kon nag war na ko, waaye nag na gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo amoon yéene googu noonu, ñu ñaanal leen. Record daal di ñëw ak ñun desandi ci mondial basket bi 2023, poule Q, bilan yi nga xamante ne am na ci, waaye Gorgui Sy Dieng mi nga xamante ne nii nag day wane boppam bu baax a baax a baax ci wàllu woowu, journal bi daal di ko ci fësal.
Loolu la ñuy wax, Gorgui Sy mi ngi daal di redressé rek li nga xamante ni moom moo di la barque ci basket mondial Q 2023 kii bi. Bilan bi nag daal di nañ koy chiffré, mu nekk bilan ba nga xamante ni mën nañu satisfaisant.
Angleterre, Southampton moom mooy joué tey ak Chelsea à partir de 18h45, maanaam 19h moins le quart. Kalidou Koulibaly nag war a defarwaat, war a wanewaat beneen xar kanam.
Ginnaaw ba mu jógee ci match bu metti boo xamante ni ñëpp dañ ko ci doon dut baaraamu tuuma, ñenn ñi di ko ci critiquer, ñenn ñi naan am nañu mettal ci moom ndax joueur bi ñu ko foogoon ak li mu doon. Cette fois-ci nag moom match bi dafa war a nekk match de rachat, match ba nga xamante ne da cee war a gën a mën a wane boppam ngir que ñëpp effacer critique yi ñu doon def ci ginnaawam laata ci match bi ni ñu génn.
Sénégal U20 booy dinañu joué waat tey ak Libéria à partir de 20h30 pour confirmer li nga xamante moom mooy seen ay placement. Tey dañoo war a gagné.
Tey dañoo war a gagné, gagné moom moo leen war ngir gën a mën a confirmer li nga xamante ni rek moom moo di si statut bi ñu toll ak ci niveau bi ñu toll. Tournoi bi tey jii lay dooree seen diggante ak Libéria bu 20h30 jotee.
Gana Gueye, jafe-jafe yi nga xamante ne ni doon na ko dund ci diwaanu Paris, ñëpp naan dafa war a dem ak dafa war a toog, fi mu toll nii négociation yi gaa yi ngi ciy avancé.
Diggante Everton ak Paris Saint-Germain ñoo ngi avancé bu baax a baax ci yooyee négociation, donte sax jamono yële ñu génn moom Gana Gueye fipp woon na, te li waral transfert am bu gaaw bi dara waralu ko lu dul borom affaire borom ñaari tur yi mu doon bañ ak ñu commencé di ko buntu xatal ci biir Paris Saint-Germain. Nee nañu daal enfin le bout du tunnel, bu ñu moytuwul daal ci fan yi néew dinañu déglu Gana Gueye mu nekk ci beneen club.
Suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii gis nañu ko, Lac de Guiers numéro 2, ginnaaw bi mu perte Gris Bordeaux, Eumeu Sène ak Tapha Tine, ñuy laajte ndax Modou Lo warta mën a bokk ci yoonam ñu bëriwaat ginnaaw bi ñu bëree woon ñaari yoon. Modou Lo benn bi ñu nul su ma jumul, beneen bi Modou Lo daan ko par avertissement.
Loolu la ñu wax. Lac de Guiers 2 jamono ji daal dinay ñàkk Gris Bordeaux, ñàkk Eumeu Sène, ñàkk Tapha Tine, ndax ñoom ñett ñëpp ay potentiel adversaire yoo xamante ni mënoon nañoo tasante, waaye ku ci nekk jamono ji promoteur daal dina lay tënk nga am ak combat keneen ku dul moom Lac de Guiers 2. Loolu waral journal bi daal di samp ab laaj: bu fekkante ni nag Lac de Guiers 2 am na sens su bëri ak Modou Lo, pourquoi pas? Journal bi loolu la daal di yëgle. Bu fekkee dina amam déet moom, saison 2022 2023 incha Allah moo ñu koy leeral.
Yaakaar naa ni combat la boo xamante ne ni bu fekkee promoteur yi intéressé wu nañ ci, combat bu neex lay doon, parce que nag pour ñu mën a leeral looloo gënoon a fës tey ci xëti dee.
Waaw, li lañ leen indiloon ci seen xibaar revue de presse. Jaajëfal leen te jox leen dig daja ba beneen yoon incha Allah.
Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm incha Allah.